Dañ ñëwee joxe ay kit pour maire yi nekk ci marché bi pour ñu mun a raxasu ngir contre coronavirus bi. 10 kits nañ joxe tey parce que marché bi moo bokk ci quartier bi, te en plus de ça maire yi ñu ngi fii te respecté nañ distance bi tamit. Lañu jàpp xale yi tamit en même temps bokk nañ ci Mouvement africain des enfants et jeunes travailleurs, seen doom bokk nañ ci tamit. Dañuy jàppale xale yi ci mbiru corona bi, ñoom i en même temps dañuy jàppale ñuy mën a avancer ci mbiru coronavirus bi. Man de lu may sant ñooñu mooy couvre-feu bi, certes couvre-feu bi dafa jeex, mais on doit respecter les mesures barrières. Nan nañ respecter tamit ni corona baa ñu fi ba léegi, dañu leen moytu tamit affaire yëpp.
Xanaa kontaan rek lu ñu ma jox, kontaan nañ ci torop ñun ñëpp waa marché bi. Fii la ñu ne marché Tayal, kontaan naa ci torop. Maa ngi leen di ñaanal yàlla seen liggéey bi jëm kanam. Lu ngeen bëgg yal na leen ko Yàlla defal. Yéen mi tam ñëw ba di jox ñu lii, la seen liggéey bi jëm kanam. Li ngeen bëgg yal na ngeen am ko, Yàlla may leen xéewal. Ñun de ñu ngi fi, ñu ngi ci seen kaw tam. Lu ngeen soxla rek, bu ngeen ñëwee rek fekk ñu fi, dem ñu fenn. Yéen a ngi toog fi di leen di xaar Yàlla ak yéen tam. Moom kay dëgg la, dañ koy sol rek ndax yéen a ngi nii ñëw fekk ñu ñu yor ko nii ba tey, dañ koy sol rek fu ñu toll di ko sol. Suñu bëri ko baa ngi nii, xale école yi ñoo ñu ko jox. Déedéet, mu ngi ni toujours foofu la ñuy raxasu, dañuy raxasu, yéen ko indi fi ñu raxasu. Ku ñëw rek ñu ne ko raxasul. Waaw, ñu ngi ñaan tam Yàlla na ko ngelaw li yóbbu, na jeex takk, Yàlla bu fi dara am. Waaw, na jeex rek. Ku mu jàpp yal na nga wér. Waaw, ku mu jàppul Yàlla bu mu la jàpp. Waaw, soobe Yàlla kon torop torop, ñun ñëpp kontaan nañu.